Nouvel ordre mondial nag, xam ngeen, du lu yees, du lu yees. Mën nañoo waxee ni ba ñu ko tàmbalee nos yàgg na, waaye xëj na ci fi ñu ko mën a tënk rek mooy mën nañoo wax déjà ni am na quelques siècles. Ci 1776 lañ ko tënkoon, nosoon ko benn kuréel bu ñuy wax Illuminati, muy les Illuminés de Bavière, te Adam Weishaupt jiite woon leen. Ñoom ñoo xalaatoon dal ni faw ñu def benn gouvernance mondiale, taxawal léegi benn dem ci un gouvernement mondial. Loola nag ñoo ngi ci doon dox boobaak léegi nag, di ci dox, amoon en tant que projet, programme, di ko dérouler, am seeni objectifs spécifiques, am ay seeni objectifs généraux, am itam ay objectifs yoo xam si à court, moyen et long terme, di ko doxal. Ba récemment, boo seetloo bataaxal bi Albert Pike bindoon Manzini, Albert Pike mën nañ ko méngale ak boromum ngir ci biir shayatin, diine kii xisbu seytaan, mën nañ koo méngaleeg boromum ngir, ndax dem naa dema dem ba samp ngirum boppam ci biir xisbu seytaan, nekkoon nit ku am influence ci wàllu franc-maçonnerie ak gaa yi di nëbb seeni mbir. Ñoom ñooñu nag dafa bindoon benn bataaxal ci weeru août 1891. Boobaak léegi ëpp na 100 at ak nangam. Mu wax ni ngir suuf si ñu jox ko saytaane ni ko moom, ak faw ñu def ñetti guerre mondiale yoo xam ne àdduna dañuy xeex seen biir, ak def ñetti grande révolution. Loolu nag suñ ko sottalee, bu ñu noppee ca loolu rek, guerre mondiale moom ak ñetti grande révolution yooyu, saytaane mooy daal di moom suuf si. Ndax ñoom ci seen gis-gis dañuy wax ni Yàlla ci boppam, ñi gëm sax war nañoo nangu loolu, ndax Yàlla moo sàkk àjjana dëkkal fa doomu aadama, sàkk àdduna dénk ko, jox ko saytaane. Léegi nag ni leen wàcc leen fi ngeen jàmmarloo. Kon buñ nekkee ci kaw àdduna, saytaane moo war a doxal. Léegi nag ñoom loolu mooy seen gëm-gëm. Waaye da ngeen di xam ni 1891 teg nañ ci 9 at, 1900 soog a jot. Booba Sëñ Tuubaa demagul ci géej gi. Ñu tegaat ci 14 at, muy 23 at, première guerre mondiale bi soog a am. Te moom waxoon na ko, te waxoon na ni ci njabootu Yonent Yàlla Iisaa la ñuy jaxase. Loolu ku bëgg tegtal bi, demal ci téere bu ñuy wax Pawn in the Game, boo xam ne si William Kerr moom moo ko bind, di benn commandant canadien moo ko bind. Reprendre na ci lettre bi tamit. Incha Allah rabi danaa ko posté léegi nii ngeen mën koo gis. Bi loolu jàllee, première guerre mondiale bi ak deuxième guerre mondiale bi am na. Troisième guerre mondiale nag am na wala amagul? Waaye Macron dégg nañ ko mu wax ci discours 20 minutes daanaka, wax na ci six fois « nous sommes en guerre », waaye baatu guerre tudd na ko ci sept fois ci discours bi. Waaye bërki démb bi président Macky Sall di dogal état d'urgence bi Sénégal, moom dafa wax ni nous sommes en guerre mondiale, ci guerre mondiale lañ nekk. Kon boog président informé nañu ni guerre mondiale bi tàmbali na. Xëy na yu njëkk yi ay fétal, ay avion ak i bombe la woon jumtukaay yi, waaye fii jumtukaay yi ñuy jëfandikoo xëy na du ay bombe, waaye yeneen xeeti arme la yoo xam ne xëy na ay arme biologique la wala yeneen yu ni demee. Kon da ngay gis ni kon agenda la boo xam ne mi ngi dox di dem. Alors ñetti grande révolution yi, xam naa it du ma ci mën a taxaw, dama koy tënk rek. Première révolution bi mooy li may tudde man la RIP, teg ci la RIS, soog a mujje la RIC. La RIP mooy lan? La RIP mooy la révolution intellectuelle et philosophique. Nga xam ne ci révolution boobu ci lañ tàqale nit ki ak boromam, ci révolution boobu ci lañ tàqalee nit ñi ci xalaat ak xalaatin, ci révolution boobu la ñu joxe nit ñi ay jumtukaay, outils, tëral leen ay méthodes yoo xam ni d'analyse, yoo xam ni dafa soppi complètement li amoon. Loolu nag moom moo indi lu mel ni par exemple laïcité, xeeti liberté yi, ba finalement nit ki ñu déconnecté ak Yàlla, nga xam ne day am beneen paradigme bu muy natte ak bu muy seete. Deuxième révolution bi mooy la révolution industrielle et sociétale. Bi ñu daal dee fent, xam ngeen ni seen machine yu xarala yooyu dañoo daal di dakkal njàppum njaam, ndax nit boo ko bëggee liggéeyloo faw mu wér, faw mu am doole. Léegi machine yi mën na leen a wuute, kon ñu ni nañ abolir esclavage. Léegi nag jëm ci Soppar ñi nag nit ñi seen dund ak dundin, indil ñu ay concept yu flou, ay fourre-tout yu baree bari, ay égalité, parité, et cetera, ba ci genre gi. Jublu tamit dang mat famille ak tasaare la famille, moo ñu indil ngóor jigéen gi nga xam ni danañ def promotion bi, ndax pour wàññi doomu aadama yi, ji góor jigéen yi bu ñu baree rek doomu aadama yi wàññeeku, ndax kenn dootul jur fi mu nekk nii. Donc loolu mooy deuxième révolution bi, muy la révolution industrielle et sociétale, nga xam ne nit ñi ni ñuy dundee ak seenu dundin sax dañ koy soppi, tàmbalee ci kër yi, génne ko ci mbedd yi, et cetera, et cetera. La troisième révolution nag mooy bi ci mujjoon, nga xam ne moo war a parachever seen programme boobu, mooy la révolution informationnelle et communicationnelle. Boobu nag ci lañ gisee ni par exemple tey jii nit ñi ñëpp ñun dañ ñoo njetta njetta njett ba xamatuñu sax fi mu nekk nii fu ñu taxaw. Ndax bu ñu xoolee durant 705 7500 ans, li ñu fi diffusé ci en terme d'information, 5 gigabytes d'information la ba ci 2000, l'an 2000, moins 5500 ba ci l'an 2000, 5 gigabytes d'information la. Mais 2003 ba 2010, chaque 2 jours ñu produire 5 gigabytes d'information, 5, la même quantité ci 7500 ans yi. À partir de 2013, chaque 2 minutes, chaque 10 minutes plutôt, chaque 10 minutes ñu produire la même quantité d'information. Léegi nag daanaka chaque seconde ñu produire la même quantité d'information. Donc nga gis nit ñi dañ leen di saturé ba fi mu ne nit ñi pour ñu xalaat sax yombatul. Dañ leen a takkal ay œillères, maanaam di leen bombarder ak information yoo xam ne si finalement pour ñu mën ko gérer sax yombatul. Loolu dafay am ay conséquences yu muy am fi mu nekk nii ci suñ système nerveux central. Mais en fait loolu du objet waxtaan wi, dama doon leeral rek ni agenda la. Alors loolu nag moo tàmbali fi mu nekk nii, cette gouvernance mondiale la ci lañ jëm, ba nga xam ne benn diine rek mooy am. Dañuy dindi diine yi amoon ci kaw suuf yépp, am benn armée, parce que lay wi nu jëloon mooy léegi nit ñi dootuñu xeexati. D'ailleurs gis ngeen première guerre mondiale bi mu jeexee, teg nañ ay dispositifs ba ci SDN ak yenn kuréel. Deuxième guerre mondiale bi mu jeexee, complété nañ kuréel yi amoon, remplacé ONU aussi, def déclaration universelle des droits de l'homme. Beneen information bu ma bëgg attirer attention wu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi rek, mooy ñun li ñu seetlu mooy première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, lenn lu ci nekk bi mu amee, l'islam daf ci perte, te malheureusement nit ñi dañ ko dul bàyyi xel. Première guerre mondiale bi mu amee, effectivement l'islam daf ci perte lu rëy, ndax ba guerre bi di jeex, l'islam amoon na benn baat, amoon na kilifa, donte booba xaw na néew doole, mais muy dawla Osmaniya ba ci 1924. Mais bi guerre bi jeexee rek la 1924, ñu xañ l'islam benn kilifa, dawlatu Osmaniya, ñu supprimer xilaafa gi. Fekk na li taxoon guerre bi jóg, loolu objectif bi bokkoon na ci, mais duñ ko wax. Bokkoon na ci aussi ñu jëlee Russie, ñu infiltrer fa seen i agent, ñoom Lénine, ndax territoire bu toll noonu fexe ba téye ko am na solo. Waaye bokkoon na ci aussi bi ñu jeexalee la xilaafa islamique, 5 ans lañ ci tëj, en 1929 ñu jox chrétiens yi ñoom tamit état ci traité de Latran, mu ñu créé Vatican. Teg ci 2 ans, 3 ans plus tôt, muy 1932, ñu teg seeni loxo ci Arabie Saoudite, créé de toutes pièces Arabie Saoudite. Arabie Saoudite ñoo ngi ko créé en 1932. Alors loolu da ngay daal di gis ni kon l'islam mi ngi tàmbali subir coût yu mag a mag a mag a mag. Li waral ñu doon 1 milliard 700 millions de personnes te amuñu kaddu ci àdduna bi, jullit yi fu ñu toll xuloo, xeexoo, tuumalante, joxonañ te ci lañ nekk, c'est parce que dañu préparé loolu ba finalement ñun mënuñoo ñàkk a def loolu. Alors loolu bi ñu ci jógee, deuxième guerre mondiale bi jeex, gis ngeen ci la ñu def la déclaration universelle des droits de l'homme 48, ci la ñu créé état d'Israël 1948, ci la ñu taxawal Nations Unies, ci la ñu taxawal yenn bànqaas yu bari yëpp, ay OMS, et cetera, et cetera, ngir lan? Préparer avènement gouvernement mondial boobu. Alors li ko retardé woon tuuti nag mooy tout simplement bipolarité bi amoon ci àdduna, parce que yaakaaroon na ni agenda bi dana gaaw, mais Russie dafa taxaw imposé wu moom tamit, ñu nekk ci xeex boobu ba ci 1989 bi mur de Berlin daanoo nag. Xam ngeen ni ci lañ tàmbaliwaat relancer loolu sax ak George Bush père 1991, ba ci ni ñu daaneele World Trade Center yi ak yi ñu fi créé waay yëpp pour précipiter en fait cette gouvernance mondiale. Actuellement nag mel na ni c'est inéluctable, machine bi enclenché nañ ko, donc ci lañ jëm comme ni ko Sarkozy waxe woon. Beneen bi ci des yi tamit muy loo xam ne tax na nit ñi seenum xel it gën a jaaxle, mooy gis nañ ci PSE bi, muy plan Sénégal émergent bi ko le président Macky Sall di présenté ak bailleurs yi, am na ci ñu wax ni vraiment ñoom ñoo ngi Continuer daal di liggéey ak gouvernement bu Sénégal ngir yokk, gën a baaxal njàng mi ak dayoob njàng mi ak qualité bi ngir ndaw ñi, ndawi Sénégal, ak wàññi yi tamit jëmmi sëy bu teel bi. Sëy bu teel bi, nit ñiy sëy bu teel daal dañ koy wàññi. Waaye nag ma fàttali ni wàññi sëy bu teel bi taxul ñu dàq sëy bu teel. Sëy bu teel moom dàquñu ko, ndax bu ngeen demee ci structure de santé yi, da ngeen gis ni lu fa bari ñuy def planification amuñu borom kër, ay xale yu ndaw la ñu doon. Mu ni boobu mooy ñaareel bi, kon wàññi sëy bu teel bi. Ñetteel bi nag mooy wàññi mën a jur. Mën a jur, fécondité, mooy ku fécond mooy koo xam ni am nay doom. Léegi nit ki su amee 10 doom, kooku moo gën a fécond ku am juróomi doom. Kon nag loolu la ñu tuddee fécondité, maanaam jëmmi am disposition mën a am doom. Léegi nag mu ni loolu tamit ñu wàññi ko ci nan? Ci njagamaar yi, ndaw ñi nga xam ne 14 at lañu am jëm 18 at. Loolu tamit danaa dugal vidéo bi ngeen gis ko ba xam ne kon nit ñi li ñuy ragal ak li tax ñuy wax ci lu leer lañ ko teg.